Kamalu Bamba lay wuyoo, moo tax bu ñuy waxtaan ci actualité faaw ñu ñëw ci moom. Li gën a récent, li gën a nekk ci kaw actualité di information wu Sénégal, bokk na ci arrestation wu Lat Diop bi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi wax ni muy garde à vue. Waaye à la une des journaux rek, foo tourné coowal Racky Aïdara, Clara ak Serigne Dora Gueye bi ngay gis ci kaw. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Déplacement bi bu ñu ko defee rek, xam leen ni lu ko jar moo ko jar. Dañoo ñëw seet si Serigne Mame Cheikh Touré Kamalu Bamba, di boroom xam-xam, di nitu Yàlla, waaye di fajkatu aajo boo xamante ni réew mi tàmbale nañu koo xam bu baax a baax. Waaye ci révélation yi nga xamante ni daal na ko faral di def ci rek bu ko réew mi soxla. Information yi nag yooyee la ak soxna Nabou Leye mi nga xamante ni nee nañu for nañ ci wewu béykat ni Souleymane Ndéné Ndiaye, ancien premier ministre, bokkute ci ñi nga xamante ni ñoo ngi koy ñaanal intervention ngir mu génnee foofu mu ne di camp pénal. Ndax lu ci mënti xew daan ci waxtaan ak ku tedd ki ñu jàkkaar lool di Serigne Mame Cheikh Touré Kamalu Bamba. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuy mbokki internet ko seetaan ne ko namoon nañ ko loolu itam ci chaîne bi di Allô Sénégal. Serigne Mame Cheikh, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem fu ab Sénégal nekk ñoo ngi lay nuyu di la masawu coono, di nuyu xalifatul am ni tarixatul muridiya, di masawu waa dëkk bépp ci mbënn mi am ca dëkk ba ba ay nit ñàkk seen bakkan. Ñoo ngi leen di masawu te di leen jaal. Ba fii ñu toog ñoo ngi ànd ak ñoom naqar wi, te xam ne loraange gu jóge suñ borom moom mbégteb jullit rek la war a doon. Noonu la ñuy jàllee ba Tiwaawan di siyaare rakkam, xaritam Sëriñ Mbay Si Babacar Mansour, di am contentement ca liggéey bu rëy bi mu liggéey lislaam, muy doon ndamul jullit fépp ab jullit nekk rek te sa xol di neex, yaa ngi safoo lool di ko béggee. Noonu la ñuy jàllee di nuyu mboolem këru diine, di ñaan gàmm gii ñu jógee suñ borom dafa ñu tawféex, dafa ñu saadatu daare ni mbooleem ñaan yiñ ci ñaan Yàlla na ko suñ borom nangu, waaw.
Sëñ Mame Cheikh, dañ daan ñëw nga tegal ñu seet ci layu di wax ci réew mi li Sénégalais di teg seen bët. Buñ toggee 2 ba 3 fan rek gis ni la nga waxoon ca layu bi am na. Tey ñu ñëw fekk fi seet woo xamante ni ndox la. Lu waral ndox mi génn tey? Da ngay prouver Sénégalais yi que ni seet lu wér la te mën nañ koo defee nu ne, wala da ngay génn beneen facette rek ngir toppandoo bi dafa bari ci côté boobu?
Waaw, seet moom man maa ko dàq ci Sénégal moom. Waaw, mbooleem xale yi ñuy seet ci sama ron lañ ko jàngee. Loolu toog Yàlla waxuma ko ngir namu, waaye am na ñu ma xam démb, xam ma barki démb, xam ma tey. Sa seul sëriñ boo xam ne si dëkk nga ci génn kër 10 ans mosoo toxu, boo koy wër doo ko gis wala bëriwut. Te kër gii ma dëkk, dëkk naa fi 10 ans yoo xam ne mosuma toxu. Waaw, heure bu nit ñi Waaw, loolu xale yi woote, xale yi yor réew mi.
Jub juba la ko waral.
Loolu la ñu woote de. Te fekkoon nañu ci ñun. Moo tax daan nañ artu ci réew mi lu bëree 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 bëri moo dal ci suñ gaay yi, waaw.
Dañ daan wax ni li ngay wax di ay révélation ci fit nga ko teg, waaye ci xam-xam nga ko tegoon jamono jooju. Ba buñ demee ba ci biir dañuy gis li nga wax am xam-xam la woon. Loolu seet la wala gisaane la wala luñ lay déela wala lu mu doon?
Man Lamine, man du ma dugg ci dara te seetuma ko. Du ma dugg ci menn mbir wala may wax ci menn mbir moo xam ne si xooluma ko ba am ci lu ma leer. Même bu fekkee maanaam loo xam ne si dafa soxal réew mi ca ña ko yoroon démb, damay am ñu ma ci woo ne leen nangam ak nangam. Waaw, mbir moom boo ci duggut xooloo ko ba noppi doog cee dugg, gàcce nga cay génne. Faaw da nga koy seet ba noppi, waaw.
Mais ndox mi nga génne, ndox mi dafa gën a leer wala dafa gën a efficace wala lu tax?
Waaw, ndox mi moom mbir yi moo tax ma génnee ko, mbir yi.
Yaa ci mën de.
Moo tax ma génnee ko. Ma waxoon la ci vidéo bële. War naa man 2 weer. Ma ne giñ naa ci màggaayug Yàlla, nit du la woo mukk ne jëflante nañ ci lii te amu ci ndam. Mbiru paas.
Fu mu bëgg a tukki.
Yii de ay Canada la ak Amérique.
Ñoo gën a jafe de.
Waaw, yii nga gis nii ay Canada la yoo xam ne moom dañoo déposé nag ba noppi, ndeysaan dégg wax ji mu ma doy leen ñi indi ko fi. Am na ñoo xam ne si sax ay démarcheurs ñoo ma boole ak ñoom ñi indi fi seeni passeport. Xam nga lii du caaxaan, Yàlla xam na ko. Moo tax ma gëj a génn. Waaw, xam nga lii moom kum daje sab loxo mën ngaa am leneen lu génn ci kii yi wax. Waaw, dafa nekk lu munta ñàkk nag tey ñi am yi ñu war a waxtaanee ci réew mi. Waaye ci lii ci laa nekk. Yéen ñi may woo léeg-léeg du ngeen ma mën a jot, wala ñaan sëñ bi daa naqaree jot.
Ci passeport yi jàmbur yi nga xam ne si joxe nañ seenu xaalis ba noppi, ñoom laay kii.
Mais da nga yàgg wax ni mosoo ñaanal nit ci wàllum tukki te mës amul résultat.
Waaw, résultat yaa ngi ni bi set boo ñëwee fekk fi passeport yu bokkul.
Waaw.
Xam nga bi ay xotti passeport, waaye yii yëpp ay reçu la te yi dem a ëpp ndax passeport bi 3 fan rek laa koy téye. Waaye bu ma ko doon dajale fii ngir preuve, boobaak léegi li ma fi joxe ci passeport mën na 200 passeport. Te ba léegi maa ngi toog gisaguma kenn koo xam ne si woote na wala mu bind commentaire ne jëflante na ak sëñ bi. Xam nga woote sëñ bi seetal la nag taxul ma ñaanal la.
Waaw.
Waaye ki nga xam ne seetal naa ko mu génnee saraxam ba noppi indi passeport am ma téye ñaan. Kooku mosuma koo defal nit te suñ borom mayu ma ndam.
Te 3 fan ngay fanaanoo passeport.
Faaw dinaa ko téye 3 fan def ci li ma ciy def, nga woote ma jox la sa passeport. Waaw, mosuma cee def dara te suñ borom defu ci tawféex.
Waaw.
Loolu moom maa ngi koy giñ ci màggaayu Yàlla. Du kii nag ndax Yàlla kenn du ko jiitu ci dara. Waaye Yàlla gàccaaluñu ci. Xam nga da nga dugg ci mbir Yàlla gàccaal la ci. Ngir maanaam daraja ju yokk. Waaye lii moom maa ngi ñaan Yàlla na suñ borom xeeb dolli. Ñi ngi ci jëf yëpp ñoo ngi gis seen bopp te Yàlla na jëm kanam.
Mais dañ ni sëñ Maam Cheikh, xam-xam alquran ak yi ni mel biddéew ak yoonu da nga koo téye, waaye bi nga gën a mën a maîtriser te defal ci nit lu muy gis bëtam jaxaran mooy xam-xamu ñuul. Nga génn ci nag ci mala bukki, xam nañ njariñam, xam nañ bayreem, nga génn ci xam-xamu bukki, xam mbir def ci jaaro ba sax nee nañ fétiche laak ñii nee nañ sacrifice laak lu ne.
De du fétiche. Xam nga léeg-léeg bopp bi day xeeñ, moo tax ma koy takk bu ma ci liggéeyee li may liggéey ba noppi. Xam-xam bu ñuul la nag, waaye du fétiche.
Bopp bukki bi li nga ciy liggéey.
Du fétiche de, xam-xam bu ñuul kukk la. Lenn dana ànd ak juróom-ñaari sungus. Gi nga bakkan bii ak làmmiñam wii ak karawu jigéen guy jaay boppam lay àndal. Dana ànd ak juróom-ñaari sungus yoo xam ne danga ko ci sox. Même bopp bi nii am na yeneen yu muy àndal yoo xam boo ko suulee ci sa place balaa kenn la jaay nga jaay.
Ci bopp bukki bi lay génn.
Ci bopp bukki bi, ginnaaw ba nga ci jëlee yi nga soxla ba noppi, am yoo ko bind. Boo ko bindee ba noppi nga daal di koy ëw wala nga lamas ko ci perkaal suul ko ci digg place bi. Wane woon naa ko fii ñëpp di ko gis, boo xam ne si Mali la ca carrière ba. Yàlla xam na ne nit ñi dañuy jaabante. Voilà, ku leen ko jaay nga jaay, ku jaayul nga jaay.
Mais jaaro bi lu muy defal nit ki?
Jaaro bi bayre la te dana indi wërsëg. Bayre la te dana indi wërsëg. Waaye nag doo ko takk di julli, doo ko takk di jàngal Alxuraan, ndax day ànd ak bakkan bii ak làmmiñ wii. Wut karawu jigéen guy jaay boppam, boole ñett yooyu rek dafa garaaw.
Ñi karaw bopp ak karaw tànk.
Déedéet, karaw naqam. Ka du karaw tànk fu moom. Karaw naqam ngay jël. Ak bopp bakkan bi ak làmmiñ wi, nga jël karaw jigéen guy jaay boppam, karaw naqam bu juróom-ñaari sungus nga boole ko soq ci jaaro bi. Ala kuliyaalin moom coow dan la topp.
Dañ la dégg fu ne de.
Jox naa ko sama benn xaritu géwal, nee na man damaa dem ba Tiwaawan, coow li bëri ba ma xeex fa, ma ne ko ëpp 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 naa ëpp na nag.
Wax na dëgg de.
Moom foo faaw moom da nga am coow. Waaw, ni ngay amee xaalis noonu ngay bëree coow. Foo jaar maanaam boo defee boo defee dañ lay woo. Bayra la, waaw, moom bala koo nit a wut na la wóor ne maanaam laaj na kaaraange. Bayra bu mag a mag la te bayra bu baax la ci ñëpp.
Waaw. Mais dañuy wax ci wàllum bayre, nga mës ma wax ni bayre nit du ko laal te amul kaaraange gu doy. Kaaraange gu doy nit nan la koy amee ba ku la liggéey boo tëddee guddi gis ko?
Am na lu ñu liggéey ci bopp kundu ànd ak pepp ak perkal, nga sul ko ci ñeenti koñ yi armel, doonut bàmmeel nag.
Waaw, armeel rek.
Armel kon ça maanaam bu ñu tabaxee miir bi nii sëg yi, nga suul ko ci penku bi, suul ko ci soow bi, gànnaar gi ak saalum bi, maanaam ŋaal bopp bi, ku la liggéey faatu.
Ya.
Barkeb Seex Ahmadu Bamba, ku la mën a liggéey faatu.
Waaye lii moom jar naa wut di.
Yàlla xam na ko. Ci ñeenti koñi bàmmeel yi, armeel yi nii, suul ko ci miir bi, penku beeg soow bi, gànnaar bi ak saalum bi, képp ku la liggéey tëdd ci armeel yi. Loolu mënta ñàkk.
Am na ñoo xamante ni lii seen problème mooy dañoo dem ba gëmatuñ nopp, te dañoo gis nga koy liggéey nopp. Li tax nit ñi gëmatuñu ko, résultat yi ci bariwul wala effort bi muy laaj la sëriñ mënta génne jamono ji.
Wala kay ñaanlu ñàkk amuk doylu ci sëñ bi.
Ñàkk amuk doylu ci sëñ bi.
Waaw, xam nga bi bi set nit woo la ne la damaa jëflanteeg ñu bari. Waaye bi bi set nga yóbbu sa mbokk ci hôpital ba mu faatu di hôpital boo mën a dem te mutum margu.
Waaw.
Yóbbuñu fa nit ñi pour ñu dee de, dañu leen faa yóbbu pour ñu faju. Waaw. Nit ki li nga xam ne si maanaam lu wér la te wóor, ki lay ñaan loolu na la doyloo. Bu la doyloowul mënoo faj aajoom. Yow mi ñaan na nga doyloo suñ borom. Boo doyloowul suñ borom sa aajo du faju. Ak doylu moo ci njëkk. Joxe xaalis ak doylu bokkut. Nit ki mën naa joxe xaalis te doo am xel mu dal. Waaw, nit ki da ngay am yaakaar, am kóolute ci suñ borom. Barki démb damaa toog fii nii, sama benn xarit am ku ma boole ci si vidéo yi rek la ma seetaanee nag, ndeysaan, benn démarcheur boo xam day lijjanti ay papier ba nga yegg doo ko fay. Am ku ma boole bi mel ne passeport am ne ma da ngay garanti pour ma ne ko boo ñëwaatee fekk ma dee nag. Xam nga kon kooku bëgg naa ñaan la waaye xamul dëgg-dëgg ñaan. Ndax yow yaa ngi ñaan loo nit ki nga xam si ab jaam képp la bu xeebu. Nekkoon nag maanaam ndax damay am far force. Bu ñëwaatoon fekk ma faatu nag. Te lépp mën naa am ndax ñun ci suñ borom rek lañ nekk ba mu ñuy bind tàggul kenn. Te bu ñuy jël du tàggu kenn. Waaw. Kon yëf yi da nga ci jiital Yàlla, am gëm-gëm gi ak qualité. Am na nag maanaam yoo xam ne ay tegtal yu wóor la yoo xam ne des koy def. Waaye da ngay gëm nag ak qualité ba noppi doo ko sukkandiku ci loolu. Waaw.
Ah, sëñ Mame Cheikh Kamal, actualité dañuy dikk doog a ñëwaat ci waxtaanu xam-xam. Waxtaanu xam-xam bu ma ko waxee rek luñ ci war a waxtaanee bari na. Actualité dama ko bëgg a njëkkee ci soxna Nabou Leye mi nga xamante ni bi Aziz Dabala ndem si Yàlla si génnee àdduna ba léegi, mën naa ni moom moo yenu buzz bi, scoop bi daal moom la. Dem nañ ba arrêté ko ci garde à vue, retour de parquet, dem bañ dóor ko mandat de dépôt. Waaye nag coow li la ci la ko yëkkatiwaat mooy dañoo yëg ni am na yenn ci ancien ministre wala benn ancien ministre bu ñu naan Souleymane Ndéné Ndiaye, loxoom da caa dugg ngir mu ñaanal intervention kooku di soxna Nabou Leye.
Waaye yéen ñi ñuy journaliste, wóor na leen moom Nabou Leye taq na ca wala maanaam ci rapport yi ngeen jot am?
Ah, enquête ay doxal de.
Enquête baa ngi doxal. Ñi tudd ko ci lu toll ne rey nit bakkan. Souleymane Ndéné Ndiaye nag, bu fekkee ma ma xamoon la tam dëkkoon ngin ngi neew. Nekkoon ministre Abdoulaye Wade. Te doon ngénte aw fas. Heure bi waroon na ko fekk ci kaso bi.
Ya.
Sénégal dëkk bu toll nii ngay ngénte fas.
Waaw, bu dee fasam nag muy alalam.
De alal jum fi màggee ba mu war a bew ca ngin ngi neew ña ko soxla nekk fi ngay ngénte fas. Tey ji maanaam ñiy tudd ci nit rey nit bakkan ak ni mu fooree, xooloo ñu faatule te wóor na Yàlla di mu fa jaale ji. Di mu fa jaale ji yónneewul. Moom ndaw si léegi yu ñu mën a am rek waroon naa mën a rus aw turam sax di feeñ fii. Kilifa day am nooy doxee. Boo nekkee kilifa am ay responsabilités yoo xam ne Yàlla dénkoon na la ko ci réew mi. Faat bakkan fu mu amee saw tur war na caa mën a jomm ba sa kàddu génn bañ naan moo nga cay ñaan wala bàyyi. Jigéen jëru ko, àddina jëru ko, ndax bakkan dafa foor. Ku rey nit te tey ko rek dañ laa war a mën a rey. Waxuma na nag Nabou Leye moo def wala defut. Waaye day am coow fu mu toll. Kilifa day moytandikoo dugal làmmiñam. Waaw. Nañ fexee sàmm. Te bàyyi seen caaxaan yi ak tappale yi ñu nekkee. Waaw. Dénk lay ndombal tànk rek ba tax nga def ne lu nekk mën nga ko lijjanti ci réew mi. Loolu du yoon. Justice bi nañ gën a fexe moom seen bopp. Ba nga xam ne si maanaam la xam si nekkul yoon ci réew mi nañ ko lijjanti, fexe seen ko teg ci yoon. Loolu laay am lu ma ci sànni kat.
Coowal réew mi, ku nekk bëgg a doon député. Pape Djibril Fall jug na, Bougane Gueye Dany jug na, ñeneen ak ñeneen jug nañ, ba Abdoulaye Touré sax moom it jug na. Ku nekk daal bëgg a doon député ci ngir élection le 17 novembre yi tamit. Man mi sax su ma ko doonoon du jël.
Waaw, député de askan wee koy tànn. Ñi ñu tànn tamit ngalawaay. Bu ñu demee nañu fa nekkal ngir suñuy coono. Politique nag man da dul sama domaine ndax Macky Sall laa àndaloon. Yàlla jëlee na ko ci réew mii.
Waaw.
Teg fi Bassirou Diomaye Faye.
Nga ànd ak moom rek.
Waa déet, ànduma ak Diomaye nag ci politiquement, ànduma ak moom. Waaye ak réussite totale Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin waay.
Daa am benn bis may wax ci gouvernement bi di ci wax ba mu yàgg. Boobu Macky Sall fi ne. Am ku ma woo. Billaahi wallaahi wa taala ak sama bakkan doom. Ne ma boo moytuwul da nga dugg ci kaso bi. Léegi li ma doon wax avantage am ak njariñam moo ngi doog a feeñ. Ndax dañ leen jàpp benn benn dugal ci kaso bi. Loolu xam naa ci lu wóor.
Ñi fi nekkoon.
Dana man rek maa taxaw fii nii ne Macky Sall bala ngaa xam ne ñi nga àndal ñu ci bëri ay workat lañ. Maa ngi ko waxoon ci seen yeneen naataangoo, bu ma juumul yaakaar naa Feeling Dakar laa ko waxee woon. Ma ne Macky Sall balaa moo xam ne ñi ma àndal ñi ay workat lañ. Mu bàyyi ba ñàkk pouvoir. Léegi lu ñuy giñ Macky Sall moo jàppale booy. Booy Yàlla yëkkati nguur gi teg ko seen loxo ñuy doxal. Macky Sall da cee mën dara. Bu mënoon ci boppam dara, Amadou Sall la jox réew mi doo ko dem. Nañ bàyyi waxi caaxaan yooyu. Ak bennoo ak soxorante dafa yàgg ci biir APR.
Li ma lay wax nii nag, waxuma ko ngir analyse, dama ko wax ngir dama cee xam dara.
Ngir lu wér la.
Dama ci billaahi wa Rabbul kaaba, la ma ca xam ñu bëri xamuñu ko. Xëy na nag maanaam ak doylu ak toog sa roq dafa nekk, waaye bëri na loo xam ne xam naa ko te mën naa cee dut baaraam, mën naa cee wax, waaw.
Mais ci loolu noonu da nga ni ñu bari dañ leen jàpp benn benn. Kañ tàmbali jàpp ki sax dama naan tàmbali, ndax Lat Diop moom ba léegi moom bëgg naa ñibbi këram te mënu ko.
Waaw, xam nga day am yoo xam ne si nag bu xasee ba nekk ci mbirum yoon, da nga dul mën a xóot di ca wax. Waaye baax na tamit ñi leeral ginnaaw dañoo dénkoon, ñun ñoo dénkoon réew mi. Ñi fi nekk ñoo leen fi dénk te laa kulli dañ fiy jógee, ñeneen dañuy ñëw. Baax na bu ñuy jàpp nit tamit nañ wax ci yan conscience lañ ko jàppee.
Coowal 7 milliards.
Rapport génneegu ko.
Guñ ni daf ko luubal ca lañ ko dénkoon.
Nit moo ne maanaam dafa yëkkati xaalis daan ko corrompi. Ki wax loolu heure bi moog Lat ñoo waroon a bokk benn chambre. War ñu ko waroon a bàyyi réew mu toll nii nga ne man diw daanaa ko corrompe ba mat ay 7 milliards. Ñoom ñaar ñëpp ci kaso ba la ñu waroon jëm de. Te waa ji dégg naa ay quelques vingt millions la daan fay. Bi Lat ñëwee teg koy taxé ba muy fay 2 milliards. Xam nga def naa ko tamit baax na. Bul yàkkamtee jàpp rek ba jàppee. Dana tax nga génn ci xoli sénégalais yi, ndax sénégalais mën naa kaas tamit, waaye noonu la mën a ñeewantal doomu aadama. Waaw, te ku ci nekk rek boo ko jàppee am na ñoo xam ne si moom la ñaandal. Waaye booy jàpp nit tamit jàppee ko ci preuve bu leer, ndax ku jalgati yoon rek war nañ laa teg ci yoon. Ay milliards, 7 milliards mën naa tabax lu mat ñaari hôpital. Mën na cee def ay ambulance. Mën naa yokk oto sapeur yi. Du caaxaan. Bu fekkee Lat ko jël na ko génne, wala ñu dajale ay biens yépp ñu jaay ko, bu fekkee Lat ko jël. Xam nga wax day leer, ndax bëgguma wax loo xam ne si day blessé doomu aadama. Waaye bu fekkee Lat moo ko jël, balaa génn nañ jaay ay biens yépp yi mu am ci àddina, ñu génnee ko xaalis bi ñu delluwaat ko ci askan wi. Waaw.
Askan wi nag ñooy laaj nga àddu ci coow li xew démb ak tey. Sëy jàmbur ku ne di ci nga yëy yàbbi, awo yaa nga far ci Clara, ñaareel yaa nga far ci Racky Aïdara. Góor ñi nga xamante ne ay célibataire nañu, jigéen célibataire yi ñoom ñooy arbitre yi, ñoom ñooy seetaan. Doro Gueye, ñaari soxnaam yi ñi ngi yëngal réseaux sociaux yi jamono.
Doro dafa ñàkk fayda. Waaw, dafa ñàkk fayda, ndax kilifa la gu ñëpp xam, am ñu ko bëgg bam jaral leen lu ne. Da ngay gis ay fan ci ginnaaw bañ génnee di ko wax lu ñaaw, am ñoo xam ne si da leen jaraloon seen bakkan bi ñu génn di ko défendre. Looy takk-takk suuf, looy takk-takk kaw. Yàgg ngaa dégg demer boobu, ñëpp a ko yàgg dégg. Tey mu xëy maanaam mook jabar jee bi ñu ko téyee ñu am problème, ñu génn kii defaat fii nii, kii defaat fii. Loolu kilifa du ko def. Déglu ma ko keneen ku dul moom. Waaye am na droit am ba ñeent jabar. Bu la Yàlla joxee maanaam yenn yi, am ñu topp sa ginnaaw, am ñu la bëgg. Lépp looy def dee ko def mu fës. Waaw.
Transparence.
Waaye sëñ bi ku ñëpp xeex da ngay sakk na sa jëm bopp ji. Lan mooy ay takk sakk suuf ak yu ñàkk fayda yooyu? Na koy def ci kaw ñëpp di ko dégg. Góor nga, jantal nga, am na yoo fi jiite, takkal ba ñeenti jabar, coow li jeexandoo.
Ñëpp jug.
Mu jeex. Ku mën a toog toog, ku mënta toog dem. Takkandool ba ñeenti jabar, ku mën a toog toog, ku mënta toog dem. Yàlla may na moyen yi te góor nga, yaa ngi ci toll, def ko bala nga ko passé. Boo niggee ba màgg takk fi ay xale yu ndaw, yàgg gaa yee koy bokk rek. Ku fi takk xale bu ndaw te nekk 70 ans, yaa xale yee koy bokk. Ci temps bii nga ko man, Yàlla jox na la kàttan gi, may na la wërsëg bi, Yàlla na yokk. Takkandool ba ñeent ñi dàq ci Sénégal, ku mën a toog toog, ku mënta toog dem. Loolu mooy wax ji. Ak keneen ku mel ne yow, bul takk ci suuf, takkal ca kaw, ku mën a toog toog, ku mënta toog dem. Loolu mooy diine.
Bégte ak contentement la ñuy am buñ jàkkaarloog sa jëmm ji, wax dëgg Yàlla. Am na nag question yoo xamante ni du ñàkk ñu waxtaan ko ci xam-xam, waaye xëy na dañ koy bàyyi ba beneen. Sëñ bi, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoog mbokk askan wi ak lan nga leen di dugalal ci xam-xam, ñu daal di tàggatoo.
Maa ngi ñaan Sénégalais yi ñi génn dem woote ji.
Ci élection yi.
Te ngeen wooteel Bassirou Diomaye Faye.
Yaa ngi bëgg a ñëw ci Diomaye.
Non, non, ànduma ak moom. Waaye Sénégal gi man mënuma koo génn. Te am naa fi ay doom yoo xam ne samay doom yi bopp lañ, samay doom yi gëñal, Yàlla jaarale ko ci man. Sama yaay nekk fi, samay goro nekk fi. Bu réew mi doon tàkk mënumaa génn réew mi. Bu ma Yàlla joxoon mooy yëpp ba ma téye ko, mënumaa génn ndax sama ngor mayu ma ko. Te dañ koo fal ngir mu amuk réussir. Mu am réussir nag mooy mu am majorité assemblée nationale. Ba loi bu mu dugal ñu mën koo woote. Te bëri na ay raq-raq yi am cim réew, ki am majorité rek moo ko mën a leeral. Bëri na ay budget yu ñu war a mën a woote, ku am majorité bi rek moo ko mën a kii.
Kon Sénégalais yi, génn leen ngeen dem woote, te bu ngeen di woote tamit ngeen wooteel ko ngir mu am majorité. Ànduma ak moom de. Ki ma àndal bàyyi na ba fii may wax yow, taxuma ne kenn la àndaat. Diiru ma ànd ak Macky Sall, luñ jëm lu nekk Yàlla defal na ci ñu ndam. Bam bañ tànnee Amadou Ba, ba ni coow di amee seen diggante, damaa mas a taxaw ne Amadou Ba du jiite Sénégal. Te boobu dama ko tegoon ci ay sources yu leer, te Yàlla may na ma ci ndam. Waxee ma ko ngir baatin, waaye day am yoo xam ne si bu fekkee jaxasoo nga ak ay nit, la ca war a am ak résultat yi mu war a jur ak xeex ba ndaw ndawaan bay am seen biir, da ngay xam ne résultat mënut a am.
Dëgg la.
Waaw, résultat mënut a am, résultat yu jaar yoon mënutoon am ci Amadou Ba. Waaw, la muy am suba nag Yàlla képp a xam, waaye bu ma sañoon nag moom ci législatif yi ñu jëm, pour Bassirou mën a doxal ci 5 ans yii ñu jëm, ñu xam ba xam mën na wala tële na, ñu jox ko majorité bi ba noppi bàyyi ko 3 ans wala 4 ans ba 5 ans yi mu liggéey. Buy liggéey tamit, maanaam débat politique mënut a ñàkk cim réew, waaye nañuy débat ci politique te bañ a débat ci jëmmi nit ki en personne ak famille. Loolu lu ñaaw la ci réew, di saaga nit ki, taf nit ki, wala ngay wut ñu lay saagaal, waxante lu ñaaw, loolu jëmalewul am réew kenn. Léegi liy jëmale réew mi kanam, bu may débat ak Lamine, naa débat ci xam-xam ak liñ ko dénk ak ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon. Waaye bëgg a jël nit ki rek exposé ko, daggal koy saaga ndey wala yem daan def démb. Gaa yi jiite réew mi dénkuñu leen mbirum Yàlla. Koo ci topp am nay ayib.
Yàlla xam na.
Loolu lu ma yàgg gëm la, lu ma yàgg wax la. Koo ci topp rek gis ay ayibam. Koo ci topp gis fu mu fanaanoog jigéen. Loolu moog réew mi ànd. Nañ bàyyi nit ñi ñuy waxal seeni ayib, te ku nekk sa ayib bu bopp na la doy. Waaye kuñ dénk milliard nga luubal ko, nañ ko indi tëj ko ci kaso bi ne lii ak lii ak lii, te ak jaay doole bañ am ci réew mi. Yow duñ la xeex di la xeexle, ñi lay xeex ñun ñu lay xeexle, ñeneen di la xeexle ba Yàlla jox la réew mi. Bul jaay doole. Nañ teg nit ñi ci yoon. Képp koo xam ne si donte 1 million la nga lekk ko, nañ dem jëli ko indiwaat ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loolee la sëñ bi tàggatoowee, te mooy tàggatoo wi gën yaakaar nañ ci tàggatoo yi. Képp ku luubal alalu askan wi, bu dee million, dañ la jàpp nga dem indiwaat ko, te buñ ko defee yaakaar naa réew mi dana jëm kanam, danañu am ndam. Sëriñ Maam Cheikh Kamalu Bamba lañ leen indiloon, jaajëfal ko bu baax, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen. Bismillah.
Am naa fi ay galañ yoo xam ne si jigéen gu munta am jëkkër, bu ñëwee maanaam bu ñu ko joxe, bu ko takkee am jëkkër.
Galañ la, galañ.
Waaw, am naa ay galañ.
Ñaata fan?
Ah, ñaata fan nag Yàllaa xam. Xam nga bëgg may wax loo xam ne si ëllëg dañ naan sëñ bi waxoon na lii te ndemewul nii.
Waaw.
Waaye man bir na ma moom, ku ko takk bu ànd ak dogal bi Yàlla da nga am jëkkër ci amin wu gaaw.
Ci ku dàqewul. Jëkkër yu baax tamit.
Jëkkër ji la gënal ngay am. Barke alxuraanu karim. Képp ku takk sama galañ.
Waaw.
Boo toogee lu mat 3 mois jàpp 4 mois te gisoo maanaam loo xam ne si cadeau la. Vidéo ko nga def ko TikTok, nga taggee ko maanaam ba ñi ñu seetaan ko.
Góor ñi bëgg borom, ñu bëgg soxna.
Góor moom man xawma ci ay mbiram dara, ndax góor moom boo amee xaalis rek war ngaa mën a takk.
Yow daal jigéen ñi ngay ñaan.
Ku amul xaalis maanaam te góor ñi war a takk di, jigéen ñi waruñoo takk.
Waaw.
Góor ñee takk di.
Waaw, am na ñoo xam ne fu ñu dugal seen bopp ñu dàq leen.
Dañoo demul seen biir mbokk rek. Lamine, nit ki buñ ko xeebee daa demul ci mbokkam, waaye bu la Yàlla may teraanga nga dem say mbokk, kenn du la xeeb. Bu la Yàlla muy teraanga tamit nga dem sa néegum ndey, da nga fa mën a amee jabar. Waaw, waaye munoo ñàkk, yoroo dara, ba noppi dem ci mbokki jàmbur bëgg a xool ñu fa dàq nga takk leen. Loolu moo munta nekk. Da ngay dem sa biiri mbokk boo amee ak boo tëlee. Yow mi am dem sa biiri mbokk, Yàlla mën na laa suturaal. Boo fa ñàkkee tamit Yàlla mën na laa suturaal. Waaye boo àndee ak mbokk jàmbur, boo liggéey war nañ ma dong lañ mujje. Wala ñu lekk sab xaalis ba noppi dàq la. Nit mbokkam, man manuk àddina, man maneel ak say mbokk, loolu la Sëñ Tuubaa daan wax. Man manuk àddina, man maneel ak say mbokk. Waaye xam nga yow mii doo dem sa mbokk ñu dàq la nag, wax dëgg Yàlla, ndax xam nañ la ci ngor ak jom. Même boo amul tamit dañ la xam ci ngor ak jom. Ñoom rek ñoo la mën a xam, ñoo la mën a siis. Boo fa duggee am jabar.
Galañ yaa ngoog, ku bëgg soxna, ku bëgg borom kër bokk, ah, boo takkee ca galañ yi da nga dégg alxayri. Jaajëfal ko bu baax, jaajëfal mbokki internet yi. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.